Yi nga xam ne nag Babacar Touré Kewoulo daan na koy amal, mu nekk ay révélation yu am solo. Mu mel ni que ne daal depuis bi nga xamee ne coow li bari na lool, ñu wax que ne nag télévision bi nga xam ne nag moo di télévision bi kii di Maimouna Ndour Faye di liggéey di 7TV, ñoom daal mën nañ ne dëppoowuñu ak yoon. Ba tax nag moom nag bi ñu ko waxee loolu, mu jàpp ne de mbir mi ak singili képp la daal di jëmale si kawam. Ba tax nag mu daal di sotti def li nga xam ne nag moo di conférence de presse. Waaye daal li nga xam ne ñu ngi ko bëgg a teg du ko nangu benn yoon. Bu jaree wàcc si terrain bi dina ko def. Moom Maimouna Ndour Faye nga xam ne Madiambal Diagne lu ne mel la daal di wax que ne daal lii nga xam ne teg nañ ko seen kaw du dëgg du yoon, bëgg interdit journal bi nga xam ne nag moo di Le Quotidien muy wëyal comme ni ko yeneen journaux yi di def. Loolu moom duñu ko nangu benn yoon. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne jamono bi daat nay doy waar lool. Babacar Touré Kewoulo, dégg ngeen li nga xam ne nag daan na koy wax, moom nag jëmale si boppam sax que ne nag moom jamonoy Macky Sall mën nañ ne naroon nañ koo interdit sax nag mu def liggéeyam, ndax jàppoon nañ ne daal yorutu li nga xam ne nag moo di organe de presse, maanaam daal moom amul kayit yi nga xam ne war naa tax muy joxe ay information. Ba tax sax mu dem lijjanti ju ko. Moom Babacar Touré Kewoulo, dégg ngeen ko, def na si ay leeral yu am solo. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Moo ngi noonu, député yi woolu nañ leen aljuma 10 heures ngir taxawal nag commission yi nga xam ne dañ ko war a samp ba Assemblée nationale bi mat 5 at commission permanente, ndax dafa am commission yoo xam ne dara day xew waral ñu taxawal ko, lu mel ni commission d'enquête parlementaire. Moo ngi noonu, loolu nag suba si vendredi incha Allah bu 10 jotee la ñu taxawal boobee commission. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Mu mel ni que ne Amadou Mame Diop moom jébbal na li nga xam ne nag moo di lengay kii di El Malick Ndiaye liggéey bi ca bopp Assemblée nationale. Moom mi nga xam ne nag moom moo di Amadou Mame Diop moo nekkoon président Assemblée nationale. Ginnaaw bi nga xamee ne nag lu bees am na, moom El Malick Ndiaye nekk li nga xam ne nag moo di président, kon daal dina koy jébbal lengay comme ñi nga xam ne daal noonu la ko ci ñu bari defee. Képp koo xam ne wuutu noonu la rek ngi daal di jël lengay jébbal ko ki nga xam ne moo ñëw remplacer la. Du ñàkk dinañ si ñëwaat loolu tamit si yeneen xibaar daal di koy gën a yaatal, gën koo faram-fàcceel. Di leen jaajëfal bu baax a baax, yaa ngeen jëf.